Ba tey safaan bi waroon a jóg at balaay bi, moo xam doomi Casamance la, moo xam doomu Fuuta la, moo xam doomi Kolda la ak lébu yi waroon dajaloo, maanaam mu waroon def benn embuscade, gars yi nenoon fa rayante wala nangam na nax lan. Programme bi nga xam ne maa ko tëraloon mooy wàllu xar géej gi. Kon tey, mes chers compatriotes sénégalais et sénégalaises, programme bi nga xam ne tey mooy yomul Ashura bi, man Thierno Kounkandé, bés boobu noonu moo doon waajal Gunjur di ko annoncé naan danaa xar géej. Tàggu ma si woon ma Demba, tàggu ma si woon ma Samba, samay nijaay tàggu waxu xamuñ ko, samay soxna xamuñ ko, amul benn journaliste boo xam ne oo naa ne la danaa xar géej. Man maa jëloon sama décision ne danaa xotti géej pour dimbali maanaam askan bi Sénégal ñu dem Europe. Waaye comme jur na fi coow yi neen coow bu mel nii, gars yi di coow di coow, yaa ngi dégg. Kon tey événement bi dañ koy reporter, dañ koy reporter. Ci biir loolu tamit gis nañ ci tey ñu bëri ñoo xam ne ñu ngi siy profité pour bëgg si amaale occasion, ñoo xam ne amuñ luñ def, amuñ programme seen télé yi. Ku ci mel ni tey boo xoolee ay programme yoo xam ne yu bëri si biir weer bii nii, maanaam ay faux information créé nañ ko si. Nee nañ Kounkandé daw na, yéeg na si biir gaal bi dem di créer ay sos. Te àdduna bi yëpp xam nañ ne maa ngi suma kër, téye suma njaboot, di jàngale, di jàngale xam-xam. Indiwaat nañ ay yeneen faux information naan Kounkandé xarum géej gi par force la, bu ko deful dañ ko war a arrêté. Loolu ay karam.